Kàddoom ci naa bàyyi ko ci moom jëm ci dong yi di jëm ci moom bi, te it ñu xam ko bu wér. Moom it mu jox war ma sëriñ bi lool, wuuteeloo ko sëriñ Mansour Sy mi nga xam ne moo ko jox daara ji. Fépp fu mu ko fekk ak fu mu ko gis, bu ñëwee cër bi nga xam ne bu fekkoon sëriñ Cheikh Tidiane sëriñ Mansour wala mu fekkoon sëriñ Mansour toog, cër boobu la koy jox. Fu mu fekk sëriñ bi moom la koy jox. Sëriñ bi it bàyyi na ko xel, ndax xam na ni lii mu nekk moom la fa nekkal, ndax moom mii day faral di wax naan mboolem fu jàngatkatu alxuraan nekk wala koo xam dafay taxawee jumaa yi dafa jiite, ñoom ñii nga koy defal, moo xam kilifa gu sant Mbàkke wala si wala tarixa goo mën a bokk, ndax ñoom la waroon. Xat-xati àdduna yi ak yenn yitte yi tax matewuñ fi yëpp, ba kenn ku ne fa mu nekk rek di taxawal loola ca islam, ñu nekkal leen ko. Kon muy wax naan bu fekkonte ne li ñuy fay ku weer la wala loo xamante ni dañ koy fay ku mat, ñoom sëriñ si la war ñu di ko fay imaam yi ak jàngalekat yi. Kon sëriñ bi moom mi ngi sant bu baax, rawatina bi mu fi fekkee bàyyi ba mi nga xam ni ni nga ko waxee yàgg nañoo daje, mooy mu bàyyi ko xel lool, ndax fee ca kër jarbaatam yee di ñoom Seex Ba di kër Yaami Touré, lépp luñ fay def dañoo doyloo sëriñ bi, te mooy bu ñëwee nañ doyloo sëriñ bi, ci ginnaaw sëriñ bi lay topp. Loola it kenn ku ne xam na ko, te it yow moom kenn ku ne xam na sa digg ak sëriñ bi ak sa digg ak sëriñ bi ak sa taxawaay ci lu mu mën a doon, moo xam ci diine islam jëm ci bépp kër tarixa tam moo xam ne ñor na diine. Sëriñ moom mi ngi sant bu baax, mi ngi jéggulu nag, dafa amoon yéene yi yendu seeg yow tam war ko, mu xam nit loolu war na ko, waaye yow moom xam nga sëriñ bi, sëriñ bi xam na la, xam nga ni saa yu su ne ci ay xat-xat lay nekk. Loolu yi moo waral dafa bàyyi sax ay gan wàcc lim doon def lépp ñëw fii ngir ànd ak yow bis bi. Mi ngi wax it lépp loo xamante ni war na ci bis bi moom mii la waroon, moo xam muy alal juñ fiy def, moo xam muy ñaan, moo xam muy xel wala xalaat, loolu lépp moom mii la waroon. Waaye loolu lépp it mu ngi koy boole di ñaan rek lépp li ngay sàkku ci bis bii te Yàlla rek tax, Yàlla nañ ci dajeeg loola bi jaahi rasulillahi, barkeb Sëriñ Tuubaa ak Seex Ibra, barkeb Sëriñ Mbàkke Soxna Lo mi nga xam ni moo tax ngay woote bis bi. Sëriñ bi daal mi ngi sant bu baax a baax te di la ñaanal. Jërë ngeen jëf, ñu tuub bu baax di jégalu.
Na am na lu ko ci ump, ndax Yàlla dogal la maam say mi way juróom noo bokk menn penc, ñu naan Baye Matar Xaali Gueye, Moussa Gueye, Moustapha Gueye. Yàlla dogal it affaire su alxuraan la ñu woon, ñu Yàlla dimbali woon ci alxuraan la ñu ko daan góorgóorlu la ba tabarakallahu. Ñoom meññ waay juróom nu bokk benn dëkk. Ma di la wax ne la Moodu moom lu mu baax doyul, ragal naa it du mën a yegg ca maam yaag di jaay ak bàyyi du ca mën a àgg. Loolu am naa ci yaakaar, ndax baax weesuwul. Mën naa la ne ku fa judd, ku mos a judd ca kër ga, bu dee taaw, bu dul taaw dem ñaareel, ñu ngi koy tudde ca sunu kër ba Ablaye gootee nga noone sama baay lañ ko tudde. Mbay gee ko mag mu topp ci moom, ñu tudde ko sama baay. Loolu dëkkul mbay gee nga noone ba tabarakallahu tudde Moodu Touré doom nga xam ne mooy taaw sama baay. Kon ànd bi danoo judd fekk ko fi, mu yàgg lool, rafet lool. Sama baay magam dem kër, Yàlla dogal na mel ni sëy ba jubul, muy dem war koo lijjanti ji, ànd ak ñoom ba ñu ne bëgg ñu ko Ablaye taxawal, mu taxaw, ñu ne ko xam nanu la, fii nga jëm xam nanu leen, soo demee xam naa ne boo ko bëggee dindi dañ lay fayu alal, waaye sàq mee ca rabbe bojj nañ ko ba mu fees ñu teg ceeb jànk jox nañ la ko. Kon dama ne loo baax baax sa maam Yàlla gën, wallahi la asim nii laa la ko waxee. Soo bàyyi ne ko baax na, kon nañ dem ba àgg rek. Ba ñu demee ba àgg mu lijjanti ko ba mu yegg, mu dikk ne ko sàq ma jox ngeen ma ko, maa ko moom, waaye joxa naa leen ko ngeen téyel ma ko. Kon laa bari na ci loo xam, waaye am na ci loo xam ne yow mii xamoo ko. Te it Yàlla dogal na itam maam say li ko andi ci fii ci sa wajur, sama la ma ñu bàyyi la bàyyi mu teg ci tànkam di ko dox di ko wax ba mu ñëw, ndax sa waajur dafa bañ ko jëkkee wax, dafa ne ndax maam say bëgg na sama bàyyi ne ko amalu bëgg rek, yow bul xam bëggu maam. Kon mel na ne am na loo ci xam, waaye am na loo ci xamul. Kon nag loo baax rek ne lu woon doyul, ndax mag ñi foofu lañ tege seen tànk ci baax rek, ci yoonu siraatal mustaqim, foofu rek lañ teg woon. Kenn ku ci nekk xam ma ne ñoom ñu fa nekkan booba, fu ñu ubbee kaamil ñoo ciy man, fu ñuy defee lu baax ñoo ciy man. Kon loo baax rek xam nañ loolu doyul. Kër sëriñ bii boolewunu, danoo juddu fekk mag ña ñu ànd, nu ànd ba fekk ci fii ci kër sëriñ mu rafet lool. Sa waajur wa itam di sunu nijaay Cheikh Gueye Jëf-jëf joo xam ne ci yoon wii ragal naa doo ci àgg, ndax lépp suukar soo xam ne mos nañ koy jëfandikoo ci tool sëriñ bii moo ko fay indi, ci loo xam ne man lu ma seere la, mu di ko def guddi ak bëccëg. Kon la man loo wax rek doyul, na la woo ni nga xam ne ñoo la seq def sa wàllu kër maam gee, sa wàllu kër sëriñ bii, lenn lu mu ci doon lu ne loo ci jëf fekk nga say waajur jëf nañu lépp loole. Kon sëriñ nag nee na mi ngi lay nuyu te di la siyaar. Nee na moom xam na ne yéene di kilifaam, ndax yéen a ko mag, ngeen bokk sëriñ bi. Kon bu ngeen demee ba Yàlla dogal maam bàyyi ko fi, waajuram bàyyi ko fi, di seex di bàyyam, ngeen ànd ak moom, jox ko cër bi ngeen ko jox, ànd ak moom, ànd bi ngeen ànd ak moom, nee na gis na ko te xam na ko. Waaye nee na na ngeen jàpp ne moom dafa jàpp ni yéen ñii tey yéen di ay kilifaam, lépp loo xam ne ma nga ca, nee na loola yéen a ko ca man, yéen a ko cay jiitu. Kon mi ngi leen xamal loolu. Ah, njiit nag mënul ñàkk, moo tax rek ngeen ni ko, waaye ne leen wóor ni moom dafa jàpp ni yéen di ay njiit, yéen di ay kilifaam, te loolu mi ngi ko yëfe waxtu mu doon wu ne. Kon nee na lépp lu mën doon xam ngeen fa mu ne, xam ngeen ni la muy liggéey, xam ngeen ni ak tamit bëriwul, waaye dara rëqul, dara yàquwul, ak lu ma mën a doon lu ne mu ci kër sëriñ bi, jëf ngeen ci ba jëf loo xam ne kawe na jot, kawe na jot lu sëriñ bi itam ba barki démb rek ci mujj. Kon nee na mi ngi lay siyaara, di la bal ak, di la bal ak, di la xamal ne kat moom ne la wóor ne fa mu tegal bàyyam boobee rek foofu la leen teg. Nee na waxtu mu doon jàpp leen ni yéen a nekk ci kanamam, ni ngeen jàpp ne lu ma mën a doon lu ne su geesoo gisu leen naan xam moom am na njort ni loolu lépp yéwén na. Kon mi ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Sëñ Gede mii nag dafa am lu ngeen ci wax. Sëñ Gede tubaarkàlla, Yàlla na ko Yàlla fayal. Ah, man sama kër gi, sama kër yi jarbaat, waxtu mu doon lu mu doon lu ne lu fa xew moo fay jëkk taxawu leen la mu leen war a taxawoo, teg leen fa mu leen war a teg ci yoonu siraatal mustaqim. Yàlla na ko Yàlla dëgëral, Yàlla na Yàlla guddul fanam, Yàlla na ko Yàlla wéral, na ko wër kat noonu sunu saga moom sëñ Gede mii sunu saga. Noo ngi ñaan Yàlla nga yàgg fi lool te ànd ko wér, bi jaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaag taalibe yi ak dongo yi yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Li nag sëriñ la ko jox ne bu sañaan boo ko tib nga xam ne ah jamono mel noonu, ndax tey jii kat suba, waaw, suba noo nga jëm layeen, waaw, layeen muut leen ñaan ko mu daan def, dañ caa war a dem suba maak Seex mi noo fay def. Ah, léegi Leewtu Njaay wax nag ah bopp bu ci ñëpp dee woon. Ah waaw, kon nag lii moo ci barkeel, moo la ko barkeeloo, xam ne kat ne lu wër bu sañan boo ko tippee mooy defar barab bi. Kon jërë as, waaw, jërë ngeen jëf.
Def ñaan rek, incha Allahu taala. Waaw, tey moom jataay bi moom wax dëgg Yàlla moom sëñ Mansour.